Moment yow ci équipe bu kaa bu bees nga bokk. Alors merci beaucoup. Donc mu nekkoon Waly, donc moo nekkoon suñu envoyé spécial foofu la ca Mbacké. Mbokk ak xarit yi, yéen a ko déggandoo. Donc information bi la, finalement kii di Cheikh Thioro Mbacké mujjee nañu ko bàyyi. Ñoom nag dañu bëggoon a amal li nga xamante ni moom mooy ab manifestation suba. Donc mais malheureusement ki nga xamante ni moom mooy préfet bi daf ko mujj interdire, ndax dañ ni autorisation ñetti nit ñoo koy signé, te ñoom autorisation bi ñu envoyé ñaari nit ñoo ko signé, donc desoon na ñetteelu signataire bi. Mais man question rek bu may laaj, est-ce que tamit mënuñu leen war a wax neen léegi indi leen beneen seen troisième signataire mu ñëw ñu signé ko rek, ñu bàyyi leen ñu daal di wóyal seen manifestation? Donc loolu question la boo xamante ne après xam naa nañu ko waxtaanee. Mais su ma yaay yegg si na, kooku mooy Ami Collé. Gannaaw nuyoo bu aji ma sànq, Ami Collé, ñu ngi lay ziar. Tey da nga def tey émission bi, il faut que Man mënu ma ñëw tey def sama kii kàkk feebar, nga ñëw takk say lunette, kii ñëw lastandaaru, ñu war a waxtaanee ay cas yu doy waar.
Tey dama def laay ba gën.
Mu bàyyi la nga nuyoo d'abord.
Bonjour.
Bonsoir.
Ah, kañ la jóge Paris 5 heures, amul benn problème.
Bonjour.
Bonsoir.
Ami Collé Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu.
Bonjour, bonsoir, ravi de venir sur le plateau aujourd'hui.
Docteur Hugo, docteur Hugo.
Parfois, ça m'arrive de ne pas parler wolof, hein. Aujourd'hui, je parlais que français. Qui peut entendre français, entend. Qui entend pas français, laisse tomber.
Non, moi je peux parler que italien. Come stai? Tutto bene, bene, bene.
Ah, bu ñu nuyoo ba pare, après ci kii prolongation bi.
Oui.
Après ñun ñu defee ko suñu ay façon sénégalais dañuy xaar fi mu toll nii, ndax dëkk bi Dëkk bi dafa jaxasoo ci li
Oui, j'ai dit bonjour, c'est bon.
Dëkk bi dafa sambara.
nga xamante ni moom mooy guerre des mobilisations. Ñaari camps yi, waa Pastef ñu ngay mobiliser ci côté bi. Tey gis nañ li nga xamante ni moom mooy doxantu bu Ousmane Sonko. Pendant ce temps là waa APR président donc foofu la ca Thiès ak Guédiawaye. Donc mu nekk loo xamante ni tey bëgg naa Vraiment ñu waxtaanee ko.
Padoua.
Donc Padoua, Ousmane Sonko fa la nekkoon ak fële sax marché ba Colobane, foofu noonu yëpp jaar na fa. Mais aussi Thiès ak Guédiawaye ñële tamit ñu nga fa doon wane seen bopp bu baax a baax. Ak information bi ñu jot léegi, Touba la nga xamante ni xew na fa Mbàkke, waa Pastef yi bëggoon a manifester jotuñu manifester ndax dañu leen interdire li nga xamante ni mooy manifestation bi, ba ñu jàppoon ca ñaar ba gars yi génn, finalement ñu mujj leen bàyyi. Donc loolu tey ci cas yi nga xamante ni danañ ko waxtaanee ci la bokk. Donc gannaaw boo nuyoo rapidement, donc première analyse ci situation politique bi ak ni ngeen jàngatee ñaari côté yi, mobilisation bi ak li nga xamante ne am na ci.
Aujourd'hui, je parle pas wolof, je parle français.
Sénégal kaay dimbali ma fi, kii dama ko wàll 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 ba ma raw ma. Waa kon Ami Collé tey jii kon dafa dem ba France, waaw, dañ ciy waxtaan. Mais nag am ak Ami Collé, bu fekkee dañuy wax rek fi mu nekk nii ngir jëmmi Yàlla. Vraiment, vraiment, nee naa ko Sonko Yàlla may na ko. Il faut que ñu wax ko te dee. Parce que imagine toi, am na sept morts yoo xamante ni am na entrée Thiès. Tey kenn waxu ci. Terre bi nga xamante ne nii am na problème, tey kenn waxu ci. Tey ba mu génnee meloon na ni fukki guddi guddi fukki guddi bëccëg. Kon nag nee naa ko comme pays démocratie lañ wax. Ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat. Ku ci nekk am nga droit manifester woo comme tu veux. Mais c'est pas la première fois ñu koy interdire li nga xamante ne moom mooy mobilisation yii muy def. Et aussi c'est pas du tout normal. Parce que citoyen la. Comme citoyen yeneen yi. Très sérieusement. Nee naa la du ko ëpp doole rek nga daal di koy dóor. Te gën a sénégalais, benn affaire mi ngi ci ñoom. Nee naa la n'importe quel problème bu fi jaar, seetlu li ma la wax, bëgg nañ lépp sauf injustice wala ko néewal nit doole. Saa boo ko defee wàcc nga sa donkaas yi, boo ko yëgee boo ko yëgul. Barke Cheikh Abdoul Karim. Ndax nee naa ko injustice c'est pas du tout normal. Du ko ëpp doole rek wan ko ko. Yaa ngi dégg? Te dan la wax ni nga jiit, tey ñoo la jiital, tey ñoo la teg fi nga nekk. On se dise la vérité. Nee naa mbir am na fu muy toll, dañuy xool ñu waxante dëgg rek, waaye ku ci noppi complice ngay doon. Sonko kenn gënu koo sonn, waaye Yàlla def na li muy def fa pare de.
Lan la Yàlla def?
Non, Yàlla def na ko. Nee naa ko bu yëngalee pënd ba wuri, bu yëngalul pënd ba wuri. Xoolal coow lii tey, macha Allah. Fu mu jaar yoon la. Te bu subaa yi tamit nee naa ko bu ñaari nit, bu dee ñetti nit ñooy bëre tey, ñaar ña daal dinañ nangu. Waaw, bu benn picc dafa mën a yàq mbooloo, ki des ki si ñëwul. Mais nañ ko libéré ba ko mu def li mu bëgg a def. Te it tamit ñu xam ni tamit ñooñu ñi nga xam te ne jàppoon nañ leen, nañ leen libéré.
Libéré nañ leen.
Nañ leen libéré. Comme libéré nañ leen, alhamdulilah, parce que fitna baaxul ci réew. Nee naa ko réew mi metti na. Réew mi on a d'autres choses à régler. Bëgg na génn, c'est pas l'appel. Te kii dugg tamit sànq wax na loo may importance. Nee na buñ demee ba nga xamante ne nii kenn amatul droit yëkkati sa baat. Nit di jiite nit te esclavage jug na fi. Nan bàyyi Ousmane Sonko mu yeggale ja ngir Yàlla ci jàmm lu mu bëgg a dund. Yàggatul. Desatul sax li nga xam te ni moo di 2 ans incha Allah.
Léegi pënd ba daal di wuri, dëgg gi daal di feeñ, ku ci nekk xam fi nga féete. Carte yi mooy àtte bi, mooy l'essentiel bi. Jaratul kenn di coow, jaratul kenn di wax.
Donc da nga gis ne interdiction yi mën nañ
Même pas un an, parce que bientôt mars mi ngi jot, ndax février dafa gàtt. Bu mars jotee, mars déwén incha Allah, xam nga ni élection dañuy dem par force, waree wa jëm kër waxi mag dem den taali barke war mbaam. Ku ci nekk fa nga féete nga daal di koy wane. Kon nag de grâce, s'il vous plaît, encore une fois, ñun ñaan nañ mën. Parce que nekkuñu fi pour président Macky Sall, nekkuñu fi pour président Ousmane Sonko, mais ku la ak wala kaala mu ran dëgg Yàlla moo ko moom. Xanaa xamoo nit ki dina la taxaw xoñatal la ba utal la ay soppe, te du te moom dafa foog ni looloo lay may noonu, te loolu moo la may soppe. Te Ousmane Sonko lii mu am, nan waxante te dee wax ko te dee ngir jëmmi Yàlla, tey président Macky Sall moo ko may opportunité bi, parce que nag moo ko def fi mu nekk nii moom importance de. Ñu ci bari ñi faraloon ki nga xam te ni moo di président, ñëpp transhumé nañ, te importance bii Sonko am moo ko ko may. Lu mel noonu gis nañ ko fi, gisati ko fi. Chaque jour nga gis nit ki taxaw lalal nit ndiggu sërëx, ñu dem ba ci biir kooku taxaw daan ko jël bu kenn dul mim ci mim réew. Foog ni moom da ko doon utal ay noon far Yàlla, looloo koy taal, looloo koy may ndam, loolooy tax nit ñi def ko ci seen xol. Na Sénégalais bëggul injustice. Kon de grâce nan ko bàyyi mu yeggale la mu bëgg a yeggale, ndax pays démocratie nañ wax. Man lii mooy sama vision.
Cri de cœur la tey, kooku mooy Adji Mass. Donc loolu mooy jàngatam ci situation bi nga xamante ni moom moo am ci dëkk bi actuellement. Tey KOB ce sera 100% politique, ginnaaw aussi bu ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy accident bu metti bi am ci autoroute bi ak ki nga xamante ni aussi terre bi tamit dafa jël bakkanam. Donc ñaar yooyu la si lañ koy toftal, bu ko defee ñu daal ci mën a wax.
Yàlla may na ko.
En tout cas Ousmane Sonko bari na doole. Man su ma koy jàngat, yaay booy, daf may jox un peu scénario bi nga xamante ne amoon na fi ci en 2012 diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Macky Sall doole bi mu amoon gannaaw li nga xamante ni lii xew xew na, après aussi fu mu dem rek da daan gagné sympathie wu sénégalais. Donc man actuellement ni ma gisee mbir mi, dafa mel ni dañu replongé waat un peu en 2012. Je sais pas, est-ce que looy partagé ak man la, Ami Collé?
Bon, avant tout damay jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot a génn àdduna.
Billaay.
Parce que nag loolu moom dafa moo gën a important lépp loo gis ci àdduna. Dafa fekk ni Sénégal dañoo nekk ci benn pays boo xamante ni actuellement mën naa ne politique bi dafa ëpp doole.
Dëgg la.
Dafa dominer lépp. Du question que Ousmane Sonko, du question que Macky Sall. Mais nit ñi ñoo toll ci benn tolluwaay boo xamante ni fi nekk dañoo jël politique yóbbu ko foo xamante ni wax dëgg Yàlla, am naa yaqin ni mënoon na fa sax bañ a yegg. Parce que tamit quel que soit alpha, politique, politicien baak ñoom ñëpp, ñun ñëpp benn lañu. Tey muy Ousmane Sonko, muy ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, ñoom ñëpp képp ku ci xeex, xeexoo lu defal suñu réew. Ci yaqin bi nga xam ne moom la ñu am, parce que ku fi toog tam toogaloo fi kenn, sénégalais nga fi toogal. Donc comme Sénégal lañ fi toogal nag, yaakaar naa ne xiiroo beeg ŋaayoo beeg yenn yi nekk na loo xam ne vraiment lu war a mën a ñàkk la, surtout ci benn société boo xamante ne ni c'est une société boo xam ne mosuñu ko xam ci coow, mosuñu ko xam ci ay, mosuñu ko xam ci lenn loo xamante ne ni naka su dul noonu la. Te xale yi tamit li ñuy faral di wax rek, àdduna dafa toll foo xamante fi nekk nii, képp koo mënti àndal, moo xam ku mënti doon, moo xam homme politicien ba la, moo xam ki nekk parti au pouvoir, moo xam ki nekk parti opposition, mais koy àndal daal, àndal ak moom ci dal ak teey. Parce que parfois nga ànd ak nit ci xol, xol léeg-léeg day dem ba day lor boroom.
Dëgg la.
Àndal ak nit ci dal, àndal ak moom ci teey, àndal ak moom ci sa conscience bu tranquille. Parce que quel que soit alpha, tey jii yéen ñay nekk ca xat-xat baak mbuux mbuux baak def yëf, ku ci am blessure wala nga gaañu ci yow, sa responsabilité lay doon. Homme politique ba peut-être li mu mën rek mooy ñëw assister la, massawu la, ne la massa nangam sangam, mais ngaañta ba cay am yow lay dal. Parce que boo xoolee ñoom seeni biir oto la ñuy nekk, ànd ak seen 52 garde corps yoo xam dañ leen di garder, encercler leen ba jéyee bu mënti am du dal seen kaw. Donc yow ma topp ci ñoom di kërti kërti di daw, jéyee ba ci sa kaw yow lay daw, yow lay dal. Dëgg la nag, ndaw yi dañoo toll foo xamante ne nii fii àdduna toll, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu far fu la neex. Ñii am nañ sañ-sañu dem far ca Ousmane Sonko, ñii am nañ sañ-sañu dem far ca président Macky Sall, mais il faut que ñu xam ni fu ñu mënti fal tamit nañ ca far te ànd ceeg tey, te ànd ceeg dal, te ànd ceeg discipline. Amaana discipline ak tey ak dal bu amee rek, bépp jéyee boo xam ne mën nañu am yaqin ni suñu borom mën nañu ci dimbali ba benn jéye du am. Parce que fii àdduna toll, je crois que ni wax dëgg Yàlla suñu borom mi ngi ñuy won boppam ci kàllaama gu nekk. La preuve en est que gis nga Turquie li fa xew barke Dembo Ndiaye, ñu jaale suñu mbokk ñi nga xamante ñoom ñooy suñuy mbokk musulman yi fa nekk, di leen massaw bu baax a baax a baax ci tiis wi nga xam ne wàcc na seen kaw. Ku ne 2023 bi dañ ne woon mois de janvier jàll na, donc peut-être jéey yi mën na wàññeeku, ñu dugg ci février, salaamaaleykum, Turquie la fa dal dal fa.
On dirait pas que lii metti ci Sénégal dong lay metti, ça veut dire que c'est partout dans le monde. Parce que tey la xew Turquie rek war na mën a tax nit ñi xam ni lii xew mbiru suñu borom subhanahu wa taala la.
Delloowaat seen xel ci Yàlla.
Ñu delloo siwaat suñuy xel ci Yàlla, xam ni Yàlla lépp lu mu namm ci jaam bi kenn mënu ci dara. Coow lee fi nekk nii rek, nit ñi di sonn de gauche à droite, mais suñu borom noppi na démb tey soog a ñëw, te li mu nar dara mënul tee moom Yàlla subhanahu wa taala mu am. La mu nar nag Yàlla nekk li gën ci ñun.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin. Alors foofu la ca Mbacké la fa xew ak manifestation bi ñu bëggoon a amal, par la suite ci di préfet interdire ko, ñoom aussi terewul ñu génn bañ mujjee ca jàpp ñaar. Après lañ leen daal di mujjee bàyyi. Donc ban jàngat nga ci am?
Sëriñ Assane ban lañ jàpp? Parce que début bi fekkewu ma ko.
Sëñ Assane Mbacké la wax ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Thioro,
Ak sëñ Coro, Cheikh Thioro député.
Ban sëñ Assane Mbacké la?
député.
Sëñ Assane Mbacké meen na
Député bu
Député.
député.
nekk Pastef ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Thioro Mbacké.
Ok, moom lañ jàpp. Ah waaw, bon.
Waa Pastef lañ, dañ bëggoon a def manifestation, mais manifestation bi préfet daf ko interdire parce que lettre bi, demande bi, ñaar nit ñoo ko signé, alors que ci yoon dañ ne ñett nit ñoo ko war a signé.
Mu des troisième personne bi nga xam ne moom moo ko waroon a signé.
Donc ñu mu desoon troisième personne bi ko waroon signé.
Bon, xam nga nag loo xamante ne nii moom, bon, c'est un peu par rapport ak lu ay préfet, lu ay gendarmerie, lu ay policiers, ay
Du si dugg, du si dugg, carte d'identité rek lay wuti police.
Police carte
Man je me suis engagée, man j'engage.
rek laa koy à part carte d'identité wutuma fa leneen, wutuma fa leneen.
Noo ko yow waxal noo ko gisee rek.
Ah, pare nga ci, da nga pokoleeru.
Loolu préfet ki ay ñett ko war a signé, ñeent, ñetteel ba ku ñàkk signé
Man maa ni c'est pas du tout normal, parce que mënuma concevoir mu nekk ñetti nit ñu ko war a signer.
la daa ko ñàkk ko signé.
C'est moi Adjiri Tambale qui l'a dit. Deux daal di signer, ça reste que un, vous pouvez l'accepter.
Léegi troisième bi li tax signé wu ko lan la?
Mais on ne sait pas encore.
Non, xam nga de
Est-ce que duñ ko gëstu tamit ba xam lan la?
Ah,
Ko affaire de préfet la.
non, xëy na ñàkk a xam la rek.
man de ku war a gëstu laa ba mu leer.
Xam nga kuy def manifestation moom am trois signatures moom,
Ku war a gëstu laa ba mu leer nit.
kuy def manifestation, ah bon, bu la leeree ni
Sunu kii bi ménageur bi, man ku war a gëstu laa man.
Conseil en communication Awa Mbaw. Awa Mbaw, yaa ngi dégg.
Aw ma,
bu la leeree ni ñetti
mais j'engage,
Bindoo yaa ngi dégg.
signature, bu la leeree ni ñetti signature mooy tax ñu autoriser la sa manifestation, je pense que ni ñetti signature moom yow mën naa am ci biir réew.
man j'engage.
Xëy na kay dañu ko omettre wala erreur wala xëy na ñàkk a xam, mais bu ñu ko xamee woon noonu moom, trois signatures moom, je pense pas que ni warul woon nekk li nga xamante ne mooy tax du am.
Mais aussi mi ngi wax lu am importance ci jeunesse bi aussi, bu kenn tamit jaay li nga xamante ni tamit moo di sa bakkan. Ndax man nee naa ko kenn dootuma gën a lëtti sama bopp ci àddina. Waaw, xam nga ku war a jël engagement, man ay engagement dama ko war a arrêté.
Dama
Mais ba ma lay wax benn affaire, jeunesse bi ma gis ñu génn, ah, ils sont très engagés. Dawatuñu léegi, dawatuñu ba pare tamit lu Yàlla def nan ko nangu.
Mais ban jeunesse bi nga gis ci convoi wu Sonko bi wala jeunesse bi nga gis entre Guédiawaye ak Thiès ci waa APR?
Jeunesse bi ko fii teg de. Man APR, xam nga lan moo mën a xari, lan moo tax xale yi di génn naan dañ leen fay?
Parce que dafa am ay vidéo yu bari yu ma gis muy circuler. Ci loolu laa bëggoon ñëw léegi.
C'est pas du tout normal.
2000 francs yeeg 5000 francs yeeg 10 000 francs yi.
Di naan ay suñu xaalis la ak loolu nga xamante ni le pays va mal. Ñooñu ñoo yàq li nga xamante ni moo di politique bi. Tey je te dis, am na ñen ñoo xamante ni waxuñu dëgg, waxuñu fen, demuñu njanj, demuñu njoor. Man nit ki da ngay bëgg tey jii nit ki kii nga bëgg dem ci ba mu jeex, quel que soit alpha. Bugguloo yow tu n'as qu'à, moo xam muy 10 000, moo xam muy 20 000, sama dignité gii damay am alal bi dignement wala ma ñàkk ko bañ a am dignement. Waaye nga ni yow kële nga faral, waaye fii fay nañ la, da ngay dem parce que diñu loo. Ñooñu ñoo yàq, ñooñu mooy ma riirandoo yi ci biir politique bi. Il faut ñu ciy bàyyi xel ba pare.
Mais est-ce que nekkul dëkk bi dafa metti tamit ba kuñ ci tàllal 2000 francs wala 5000 francs aji fekk amuloo loo ndekkee wala amuloo loo añee, boo gisee 5000 francs da ngay dem jël ko?
Dafa metti, dafa metti. Mais avant tout la dignité d'abord. La dignité, il n'y a pas de prix. On se dise la vérité. Man damay am dignement rek wala ma ñàkk dignement. Mais bu doon 10 000 ak 20 000 terewul ka nga xamante ne moo nekk ci sama xol, ka nga xamante ne moom laa nekk di geeral, la nga xam ne moom la ñuy bañ, yow tey nga teg ko faire face à la vérité ba pare di pokoleer pour lan? Luy demi fana luy chandise.
Mais aussi il faut savoir que ni booy yi ci bari duñ sax ñu am carte d'identité. Du ñoo xamante ne ni tey bés bu fal nit ki jotee ñoom ñooy taxaw fal ko.
Waaw, c'est tu as trouvé le mot. Très bien.
Parce que booy yi taxaw di wax, ils sont pas responsables. Parce que un responsable am na loo xam ne bu nit ñëwee ne la am lii ak yow nga accepté ko, sa dignité ak sa personnalité warula mën a may sax nga taxaw di ko waxaat, di ko révéler ba doomu aadama yi di ko dégg.
Loo ci waxaat ci ay vidéo
Ay suñu xaalis la ak suñu nangam sàngal moo lay woon ne ay xale lañu. Ña fa taxawoon duñu ay mag. Ñi ñu tendre micro ñuy wax du ñu ay mag, parce que nit ku conscient am na yoo xamante ne ni tey buñ la ko joxee ci pet sax di nga waaxook moom ndànk ba sa kër ne pour ne toog ak moom, mais du looy taxaw di ko wax, parce que wax ko déjà manque de personnalité ci doomu aadama bi lay indi.
sont pas conscients.
Parce que yow kon ça veut dire que dañ laa fay moo tax nga dem defi li nga xam ne moom waroo koo def, maanaam amoo ci ngëm-ngëm. Donc jàppal ni kon yow amoo ngëm-ngëm ca la nga def. Donc moo lay wan ni ay xale lañu, duñ ay mag.
Déjà boo xoolee seen comportement ak seen ay waxin sax, da ngay xam ne ay xale lañu. Donc man ñooñu du ma ci tenir compte, parce que je me suis dit que ni duñu ay mag. Âge bi ñu toll peut-être moo waral sax ñu leen di tendre micro, ñuy wax genre situation yu mel noonu. Mais su doon magum jëmm la, majeur et vacciné, koo xam ne tey yor na kartam, xam comment faire pour mën a dem voter ji, pour xool ki nga xam ne moom moo nekk choix mu dem votel ko, kooku buñ ko fayoon milliard ak la ca topp du taxaw di ko wax.
Super, d'accord naa ak yow ci côté boobu, mais benn question rek. Alors jeunes yu bari yi wax que ni suñu xaalis la. Tey bu ñu gisee tey fu mobilisation amee, en tout cas du côté du pouvoir, bu ñu gisee xaalis bu bari bi nga xamante ne dañu koy génne tey di ko déployer tey, moo xam muy ay car, moo xam muy ay t-shirt, moo xam muy ay 5000 francs yuy séddale wala ay 2000 francs, ñiy wax que ni suñu xaalis la et que xaalis boobu noonu.
Parce que dañ découragé.